Déggoo démb jotaay bi, li ko ci amaloon solo yëpp mooy menace gi mu menacé jeunesse bi.
Kon da nga jàpp ni Jimbori day menacé waate di dóore te du kenn du fayu.
Waaw, mais loolu moom la ñu gis. Et pendant 9 ans, la jeunesse sénégalaise dañu toogoon ci seen rox, assez consciente, très républicaine. Mais il a fallu benn étincelle pour que li xew-xew. Et je dis posture président de la République am moom démb ci li mu doon def jotutoon wala warutoon muy menacer.
Xanaa da ngaa tiit, Bougane? Yow ba ñuy jegee Sonko te ci loolu sax xanaa dinañ si dugg.
At bi mu At bi ma juddu ragal ragal juddu.
Ah yooyu Bougane, yooyu ay at bi ma judd ak weer bi ma juddu. Mais ba ñuy tudd Sonko, yaa ngi doon yuuxu di naan bu ñu paree ci Sonko toog sa rajo bii di wax loo neex, bu ñu paree ci Sonko ci man nañuy jublu si.
Maintenant
Mi ngi mel ni yow da nga doon jéem a wax sénégalais yi kii bu ñëwee ci man attanul xajul si man, bu ñëwee ci man ci kaso bi la may jël dugal, te boobaa du am peut-être soutien bu Sonko am, peut-être du am yenn mouvement de contestation yeeg yenn mbir yi nga xamante ni da ciy topp. Beneen bi aussi question la ci local yi nga xamante ni monsieur Sy mi ngi koy wax léegi. Est-ce que Bougane Gueye Dany pare na tey jii pour affronter ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Saint-Louis? Tuddi ci ki nga xamante ni mooy Mansour Faye, tudd ci ki nga xamante ni mooy Tew Ñaan. Ñoom kenn ki manifesté na ambition pour doon maire Saint-Louis, kenn ki Bamba Dièye moom. Waaw, ba tey Bamba Dièye. Kenn ki moom moo nekk actuellement maire Saint-Louis mii ki nga xamante mooy Mansour Faye di goro président Macky Sall. Te yaakaar naa ne balaa ngay laaleeg président bi nga mën a laaleeg ñi nga xamante ne ñooy kii mbër yu ndaw yi, te Mansour Faye bokk na ci. Beneen bi aussi, toujours ci Saint-Louis, Langue de Barbarie, brèche bi nga xamante ni ubbi nañ ko fi depuis 2003, tey jii mi ngi coûter ay vie des Sénégalais. Mën nañ si jàpp ni depuis 2003 ak léegi li si jot a ñàkk seen bakkan passé nañu ay centaines de morts, mais dans une indifférence totale. 450 morts dans une indifférence totale. Dafa mel ni ñi nga xamante ni ñeneen ñiy dee ci feneen ñoom ñoo ëpp dignité que ñiy dee ci Langue de Barbarie boobu nga xamante ni brèche bi dañ ko ubbi woon pour xeex ay inondation. Daane leen nat fu mujj fi mu concerné la en tant que Saint-Louisien wala dolli Ndar nga?
Doomu Ndar.
Doomu Ndar nga, d'accord, comme doomu Ndar nga.
Bayal laa dëkk.
Bayal boobu de laa juddoo.
114 rue de France.
Ah kon mënoo doon ragal, boo juddoo Bayal rek mënoo doon ragal. Alors en tant que Saint-Louisien, Bougane.
Wala bu leen def suñu plateau Saint-Louisien Saint-Louisien, ah waa Pikine nag fii ak waa Rufisque ak ñeneen ah.
Vas-y, on t'écoute.
Stade de Maître Babacar Seye bi nga xamante ni ci promesse su Mansour Faye dafa nekkoon ci mu réhabilité ko, stade boobu tey jii dañu am ambition délocaliser ko, def foofu centre d'affaires. Ñu dégg ay doomu Ndar yoo xamante ni duñu ay dolli Ndar comme Mansour Faye, ñu jug taxaw ni dinañ fexe ba loolu Mansour Faye di ko def di beneen provocation ba mu paree ci tuddee Macky Sall rue boo xamante ni Macky liggéeyu ko fa. Lan la ci Bougane Gueye nar a def comme taxawaay? Nan la ci nar a taxawee aussi? Est-ce que nangu na bi yoon jàmmaarloo ak Mansour Faye bi nga xamante ne booba tey dañuy yaakaar da koy éviter ndax ñàkk koo ragal wala ñàkk koo ñemee jàkkaarloo?
Alors maa ngi lay gërëm, Pape Makhtar. Xam nga, ñun dañoo am beneen conception ci yorum réew. Gëm sa bopp, ci programme bi ñu am, dañu ne nit foo yeewoowul mënoo faa doon maire. Dañu ne un maire doit être résident à temps plein. Ñun ci suñu programme Gëm sa bopp, dañu ne maire kenn dootu ko fal di ko jaarale ci ay conseils municipaux. Heureusement, ci biir waxtaan yi ñu doon def ci dialogue bi, réglé nañu problème boobu. Kon tey suñu yéene ñun ñi nekk ci wàllu opposition bi mooy fexe Saint-Louis nu ñu fa jëlee képp ku takk ci APR wala Benno Bokk Yaakaar. Mais man du sama, du man sama jëmm amul solo, waaye danañ xool ban doomu Ndar ku yërëm Ndar, ku bëgg Ndar, ku juddoo Ndar, màgge Ndar te du dolli Ndar, ñu fexe mu nekk meeru Saint-Louis. Loolu mooy yéene bi. Am na fa des Saint-Louisiens pure souche, ay Saint-Louisiens yu am yéene bi ci defar seen dëkk. Incha Allah danañu def loolu. Mais man Bougane, su ma jógoon tey ne damay wuti mairie bu Saint-Louis, nit ñi danan ma sa waxi, sa kàddu yi daaw ak say kàddu yi ren méngoowul, te loolu lu may moytu la ci àdduna. Beneen bi nga xam ne wax nga ko moom mooy stade Maître Babacar Seye. Mais kooku Mais kooku encore une fois, Loolu stade Maître Babacar Seye, mais Ndar rek moomu ko.
Bëgg def centre
Mais c'est pour la région de Saint-Louis. Et quand on dit la région de Saint-Louis, dafa demoon ba Matam. Ñooñu ñëpp seen histoire ci wàllu sport, stade Victor bi nekk stade Maître Babacar Seye, foofu la ñu ko bindee. Mais Saint-Louis, ñun stade Maître Babacar Seye fa la ñu footballé, fa la ñu defee cadet, fa la ñu defee junior, fa la ñu defee senior.
Xanaa góol nga woon.
Mais ñun am nañu histoire boo xam ne lié nañu ak stade boobu. Donc tey bu ñu déggee ay nit ñëw naan dañu koy réfectionner, dañuy tàccu. Waaye dañu koy dindi, dañ koy délocaliser pour def fa lan? Centre d'affaires. Ban affaire a am Saint-Louis? Ana affaire bu am Saint-Louis? C'est ma ville, c'est ma ville natale. Saint-Louis m'a tout donné. Mais ban affaire moo am Saint-Louis lu dul nu ngi koy waxeeti, wane ay touristes? C'est une ville touristique, amul leneen. Saint-Louis amul entreprise yu tax ñuy wax, amul industrie bu tax ñuy wax, ban centre d'affaires? Alors je crois que dafa juum moom Mansour Faye, et je l'invite solennellement à véritablement Non, du layam layam amu fi.
Bougane, yaa ngi layam layam de. Mansour Faye mi ngi continuer projet am. Barki démb recevoir nañu.
Vous savez, nga baal ma, nga baal ma, Pape Matar. Man du ma koo xam ne day saaga. Doo xam du ma, kenn du dégg ci man wax ju ñaaw. Kenn du dégg ci man wax joo xam ne ju may xeeb la. Su may wax ak nit ki nag, danaa wax ak moom ci njëkk ak teraanga. Ku nekk nag ak noo ko gisee. Mais man du ma wax Mansour Faye lu bon, du ma wax Macky Sall lu bon, du ma wax keneen ak keneen lu bon, parce que yare wuñ ma noonu. Te ñi may déglu, bëgg naa bu ñu ma xoolee ëllëg, ma ñu bañ a am gàcce ci man. Donc dañu koy ñaan, parce que moom mooy njiitu mairie ba. Lu mu fa bëgg def tey def ko. C'est comme sa première question, quand tu me dis ndax da nga tiit pour Macky Sall dal ci sa kaw. Nguur xajul ci kenn, nguur xajul ci kenn. Ki ko jiite kay mooy ragal Yàlla rek tey xalaat ba melam. Mais nguur rek bu jugoon ci yow suba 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 suba, doo fanaan sa kër suba suba suba.
Jëlal exemple sa bopp.
Alors donc c'est juste pour faire comprendre C'est juste pour faire comprendre que li ñu dugg, ñun xam nañu conséquences yi ñu ci mën a fekk yëpp.
Ci embouchure bi.
Xam nañu li ñu dugg, xam nañu ñi ñu am leel, xam nañ ne ñoom du ñu may dara. Donc soutien bi nga xam ne defoon naa ko ci Ousmane Sonko, wax naa ko, waxaat ko.
Mais ci affaire Adji Sarr bi, Bougane, doo ci wax. Sañ la poser question ci affaire Adji Sarr bi, da ngay naan ay affaire de mœurs. La moo tax nangoo wax ci wax ji?
Parce que fait divers la.
Fait divers.
Waaw.
Viol nañuy wax de.
Moi je suis là pour du sérieux.